Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka.
Nañu comprendre rek, ndax fii ñi fi ñëw ñëpp ay ndaanaan lañ te bëgg ambiance képp ñu fi indi, ndax ñi fi gis ñëpp duñ ñëw sax simb, mais billahi bëgg bégal suñu nawle yi moo tax ñun ñëpp ñu ñëw. Nañ dawlante Jean Fall bi rek ñu
Waa ñu ne képp koo xam ne tamit mën ngaa arrière pour tëggkat yi nga dimbali ñu ci rek ngir Yàlla. Ki ne aafiya gaynde la, gaynde la, Moussa Faye gaynde la, gaynde la, gaynde la, Moussa Faye gaynde la. Waaye ki ne aafiya.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.